Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di ñaanal tey sàkku seen ñaan. Jataay bii, yaakaar naa ne bu ñu ko xoolee, bu kaddu jibul woon sax ñu xam li xew. Sunu kilifa gu baax gi toog, nga xam ne moo daan dox yónnent yi démb bëkk démb, moo am pas-pasu yónnee tey. Noo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko, sunu Borom gën ko fee yàggal te defal ko wér gu ànd ak wérle, muy Sëriñ Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy Sëriñ Touba tey. Yàlla na yàgg. Mu am kàddu yoo xam ne da ko yéene taalibe yi, yéene ko bokki jullit yi, tànn ñu ko doy, mu wax leen kàddu yi nga xam ne moom la bëgg ñu yëkkati ko, te lépp jëm ci delluwaat ci sunu Boroom subhanahu wa taala, ni mu ko baaxoo defee at mu jot. Bëgg na bu altine fu daara nekk wala jàkk wala juma, ñu daje fa jàng alxuraan, delluwaat ci sunu Boroom. Moom sax yàgg na koy wax ne du ku ñu du fu ñuy delloo ko aka dem ak a dikk, waaye nag waxin la woo xam ne saa yu kàddu gi jibee danañu xam lim ci jublu. Moo tax mu tànn rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, ak ñii nga xam ne ñooy yëngu ci alxuraan naka jekk. Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Fàllu mi ngi nii toog, ak Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Abibu, ak ñi ñu seqal rabitatul alxuraan bépp, ñu ngi nii teew di si ay sëriñi daara. Mu ñu leen yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Falilu, mu wax li ko sëriñ bi yónni. Bu noppee ñu jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdou Latif, mu yaatal ko ci bokki taalibe yépp. Kon nu ànd déglu Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Fallu.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali sunu taalibe ci Sëriñ Tuubaa, noo ngi fas yéene jëfe ndigal, jottale ay kàddu yu bàyyi ko ci sunu kilifa ku tedd gii di Seex Mamadul Muntaqa moom Seex Mamadul Basiir mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Mu ay kàddu yoo xam ni yàgg na ko jottali saa yu tànk-tànk amee wala ay jafe-jafe am ci réew mi wala ci àdduna bi, ñu war a yëkkati, mu war a yëkkati kàddoom jëme ko ci jullit yëpp, jëme ko ci taalibe yëpp, seet yoon woo xam ni buñ ca awee wóor na ko ni sun Borom dana defal ndimbal, dana defal tawféex, ndax loolu la yéene ñëpp. Moo tax na mu ko daan defe buñ tolloo ci jamono yii, mu digle ñu jàng alxuraan, jàng xasaayit, dellu ci Yàlla, sàkk sarax, jéggalante suñuy bàkkaar ci suñu diggante, lépp loo xam ne amoon na ci diggante yi ñu jéggalante ko, sàkk ay sarax jox ko ñu ko aajewoo, wëlbatiku nag delloo Yàlla suñu Borom suñu bopp, joxaat suñu Serigne Touba suñu bopp. Ñaari sàll yi nga xam ne moom la Serigne Touba am, te nee na moom wóor na ko ni ku ca war lépp loo sàkku ci suñu Borom danga ko am, ndax Serigne Touba ko wax, te moo di alxuraan ak xasaayit. Serigne Touba moo wax ni: rajaw naa minal mawla bihi xayra matlabin wa fus naa bihi fii kulli dafain wa fii jalbi, muy alxuraan. Ñaareel ba mu ni dafi wa jalbi xidmatul haadil amin, muy xasida yi. Moo tax mu ni ñaari sàll yooyu la xam ni buñ ko waree def tawasul ci Serigne Touba, luñ mën ci ñaari sàll yooyu ñu def ko, lu mu gën a baree, nu mu gën a baaxe, umpalewut ni la ñuy sàkku ci suñu Borom danañ ko am. Mu bëgg nag bu altine ñëpp booloo, nu mu gën a baree ci penc mi, jumaa ji ak li wër jumaa ji fees dell, ñu jàng xasaay alxuraan ci biir jumaa ji ak li ko wër, li wër jumaa ji ñu wër, ñu jàng fi ay xasaay. Xasaay bi yoon da koo fonk, ndax nee na ci liggéey bi la bokk, ndax ñaari sàll yooyu la Sëñ Tuubaa am ni mu ko waxee, muy alxuraan ji ak xasaayit yi. Bi yoon nag mu ni kuréelu xasaayit yëpp nañ àndandoo, ñi moo xam ñuy jàng di durus lañ, moo xam ñuy jàng di yëkkati lañ, bu kenn des. Fu waay mën a nekk ci biir réew mi, ci biir Touba, wala nga nekk ci biir réew mi, wala nga nekk bitim réew, yaa xam nga dem taalibe, yaa xam nga dem jullit, sàkku na ci yow nga dellu ci Yàlla, Jàng xasaayit ci bis boobu, jàng ci alxuraan ak xasaayit, def ci ay salaatu ala nabi, tudd Yàlla, dellu ci Yàlla, ñaan suñu Borom. Te bir na ko ni li muy ñaan suñu Borom, suñu Borom dana ko may, ndax nun ñi nga xam ne noo ko xam, nekk ak moom, xam pëstéefam ci sëriñ bi, xam ni mu demee ci moom, wóor nañu ni bu yemoon fii rek, li mu ñaan lépp suñu Borom dana ko may. Waaye nag nu fas ko yéene def ni nga xam ni noonu lañu ko digalee. Bii yoon nag da koo yaatal lool, wax ni fépp fu taalibe nekk, fépp fu jullit nekk, sàkku na ci yow bu altine jaa ñu yendoo ko ba tisbaar, ñu indi ay xéewal ci penc mi, ñëpp xéewal. Bu ñu xéewal ba noppi, ñu wéyaat ba julli takkusaan, ñaan. Bu alxamesee nag, bis altine mooy bis mag bi, ci lay def loolu lépp. Bu alxames ja delsee nag, bu alxames ja nag, fu waay tolluwaat na nga ko defoon ci altine ja, nga defewaat ko noona. Moo xam jàkka la, moo xam jumaa la, moo xam daara alxuraan la rawatina, moo xam daara kaamil la, moo xam ay kuréelu xasaayit la, fu waay mën a toll ci biir réew mi rek ak ci bitim réew, nga xam ni ndigal li sëriñ bi joxe na ko, nga jëfee ko noonu mu ko waxee. Wax na ne buñ ko defee noonu, umpaliwut ni Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dara tëwu ko, te mooy léppam, te moom la jox boppam, jox ko léppam, jox ko suñu bopp, joxaaleel na ko suñu bopp, liñ bëgg lépp dana nu ko defal. Kon nag loolu la sëriñ bi waxoon nañ ko leeral. La ca des ci ak leeral, ñu bàyyee ko Sëriñ Seex Mbàkke mi nga xam ni moo yor kàddoom, mu gën koo leeral ci taalibe yi. Jàng xasaayid ba noppi, delloo suñu Borom suñu bopp, suñu Borom, jébbalaat suñu bopp Sëriñ Tuubaa. Nan bokk nag teewlu, ñaanal ko moom jëmm ji, suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, aar ko, saraxenu ko ñun ñi nga xam ni noo ko aajowoo, mu saraxenu ko, mu yàgg fi te wér, ba li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéeyal ko, nu fekk ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Mamor, sëriñ bi jox na ko ndigal, yónni ko mu dox yonent bi mat sëkk. Sëñ Mamor, xanaa ndigal moo nu jot noonu itam, duñ mën a ñàkk a jéem, waaye waxam ji dara waru cee dolli ko. Amuñu dara luñ ci mën a dolli. Xanaa ginnaaw buñ jéggaloo, fas yéene jëfe ndigal li. Sew sewaan rek yu leer yu ñu war a leeral rek, te li ñuy leeral itam weesuwul nii mu ko waxee rek. Sëñ bi yéene jim ci am ak yitte jim ci am ak pastéef bi mu ci am ci bëgg mu yaatu lool, bëgg mu jot sëkk ci wet yëpp. Loolu rek la sëñ Mamoor bëgg ñu gën koo leeral. Sëriñ bi daa wax ne dafa bëgg fu waay nekk te man ko, nga ñëw ba ci penc mi, ci jumaa ji ak këri kilifa yi wër jumaa ji, tàmbalee ko ci kër Sëriñ Tuubaa gii, kër Sëriñ Abdou Lahad gii, kër Sëriñ Fallu gii, ci kër Sëriñ Abdou Khadir, kër Sëriñ Murtada, ba kër Sëriñ Saaliwu, kër Sëriñ Abdou Borom dër bi, kër yi wër penc mi yëpp. Kër goo fi xam ne ëtt ba kera nga fa wala mbaar ne fa, daa bëgg barab yëpp fees dell. Ni ko sëñ Mamoor waxee, ñëpp, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, biir xasida yi, ñii di kuréel, ñii di durus, ñëpp daal delluwaat ni mu ko waxee rek. Li nga xam ne moom lañ ci war a dolli nag mooy sëriñ bi daa wax ne daa bëgg xéewal yi ñu fay war a xéewloo, moom mu warloo ko, defe ko nu mat sëkk, xam ne ku fa ñëw da nga xéewlu. Waaye mu sëriñ bi da caa dolli nag ne daa bëgg nag bokki taalibe yi, lu waay man nga indiwaale ko fa, moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam xaalis la, ñu dajale ko, buñ noppee seet ñi ko yeyoo ñu dimbale leen ko. Te loolu xam na ne lu am solo, lu am njëriñ lay doon ci liggéey ba. Sëriñ Mamoor dolli ci ne fee ñu daan def, fañ ko daan dajalee, mu ci barabu jullikaayu iid ba, fa la bëgg ñu di ko fa dajalee. Danañ fa fekk ay jëwriñ yu saytu loola, ñoo xam ne ñooy dajale lépp ba teg ko ci benn barab, tënk ko, xam ni mu demee, ñu delluwaat lépp ci sëriñ bi, sëriñ bi delluwaat lépp ndigal li fa mu daan jaar ba fu mu war a àgg mu àgg fa. Loolu la sëriñ Mamoor waxoon ne nañ ko ci leeral. Ñi nga xam ne dañuy yónni itam nu war a taxawu ñii féetewoo njàng mi, maa ngi woo sama bokki taalibe yi nu daje ngir taxawu bis ba, ndax loolu nag laaj na yitte, laaj na taxawaay. Ginnaaw nga xam ne dañoo bëgg dëkk bépp daje fa daanaka, mbaa li ci ëpp, mbaa ku ko mën ñëw, loolu day aajoo taxawaay. Mbooloo fu ñu daje, xamaa dafa def lu baax lu toll noonu, dana aaju ñu taxawu leen, bañ a tuumaraanke ci dara. Ku bëgg a naan naan, ku bëgg a waaj waaj, ku bëgg a xewlu xewlu. Loolu dana sellal la ñuy def. Loolu nag, bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, yor ay kuréel yoo xam ne yàgg nañoo def lu mel noonu, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah, ñoom am na liggéey bu leen sëñ bi liggéeyloo, waaye ñu ñëw jàpp ci nas ba. Lu mel ne Lu mel ne wilaya, ñoom itam sëriñ bi mi ngi leen di digal nuñ mën a ñëwee jàpp ci liggéey bi, ñu jàppe ci noonu. Sama bokki Baay Faal yi, noonu la ko sëriñ bi tudde woon, mooy fu taalibe bi nekk te mën a jàng na ñëw jàng, bu dee ko mën a joxe aw ñam wala ko mën a teral ko jàng, ñëw ñu teral ko jàng. Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Loolu sëriñ Maam noonu nañ ko leeral. Fi waaye mën a nekk daal, ndigal laa ngi noonu. Noo ngi fas yéene taxaw liggéey bi, noo bokki taalibe bi yëpp, ba lépp demee na war a demee, ni ko sëñ Mamoor waxee, ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Bu ñu ko defee ni ko sëriñ bi bëggee rek, li nu bëgg ñun ñëpp danañu ko am, ndax sëriñ bi li ñuy jariñ rek la bëgg. Na leeral su ndaw si ci ji ma jàpp ne dina ci war dolliwaat, mooy sëñ Mamoor wax na lu leer, altine ji la sëñ bëgg ñëpp daje, ñu def bisub altine bi, ñu dundale ko noonu. Bu ñu àggee ci alxames bi nag, daa bëgg fu waay nekk te mën koo def, fa nga nekk nga def ko fa. Bu dee daara, ñu jàng ci daara jooja. Bu dee kër gu xam ne ñu war daje ci daje kër ci kër gi def ko fa. Bu dee jàkka ju ñu war daje def ko fa. Bu dee ku mën a toog yorub jukkeem fu mën a nekk itam jëme ko fa, buy dem yóbbaale jukkeem jëme ko fa. Ñu bokk di ko dund rek. Buñ ko bokkee dund rek ci yitteeg Pastef, lépp luñ ci bëgg dana ci am. Sëriñ bi wax na ne day bëgg ca Mbàkke Xewar, ca Daaru Salaam, ca Gédé, ca Daarul Moxti, fu ñu ne niñ koy dundale ci jumaa ji, mbooloo ma foofa dundale ko noona, ci kilifteefu kilifa gay saytu barab booba. Ña fay war a jàng alxuraan daje fa jàng, ña fa jàng niñ ko dundale ci penc mi Tuubaa am sëñ Tuubaa mi rek, ñu dajale ko ci penc sëñ Tuubaa yooyee. Loolu la sëñ Maamoor noonu ñu gën koo leeral, ci noonu lañ ko bëgg a doxale. Sëriñ Maamoor nee na, sëriñ Muntaxa nee na itam pas-pas yi nañ ci boole ñaan ndoxum jàmm, moo xam ne nawet bi dana àgg ci jàmm, sotti, bari, barkeel, te ñu muurloo ko ci jàmm. Sëriñ Maamoor rek day wax ne ci leeral ci ak ci soññe gi, di wax ne penc yooyu ñu tudd, ñuy penc sëriñ Tuubaa yooyu wër penc moom ak mii, te sëriñ bëgg ñu jafe fa ndigal li ñu koy defee fii. Sëriñ Maamoor ñu xamle ne sëriñ bi dana fa yónnee ay teraanga yu mel ne yi muy def ci penc mii. Penc mu ne danañ fa yónnee teraanga, ay xéewal yoo xam ne ña fay jàng danañ ko xéewloo. Demee danañ ko teg ci loxoy kilifa ga saytu barab booba. Bu ko defee kilifa gi itam ñay jàng rek la ñuy dajale, bernde leen ci bis ba, la ñuy yittewoo ci bis ba lépp ñu defal leen ko fa, dara bañ caa manqué, bañ mën a defee liggéey bi na mu war a, na mu gën a selle, na mu gën a mate. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, woote baa ngoog, noo ngi ñaan sunu boroom mu baaxee nu ba nu mën koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee, ndax jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee rek ci la sunu njariñul tey nekk ak ëllëg. Yàlla na ko Yàlla yàggal, nu yàgg jëfe ndigalam. Penc yi ñuy wax itam, noonu ko sëñ bi waxee rek, nu tàmbalee ko ca Njaaréem ak Mbàkke Xewar ak Daaru Salaam ak Gédé ak Daaru Muxti. Dëkk yooyu yëpp, sëriñ bi nee na ni ñu koy defee fii ci Touba la bëgg ñu defee ko noona. Lépp lu fa war dana ko fa yóbbu, dana ko fa yónnee. Noo ngi ñaan tàmbali ko ak bismillahi rahmaani rahimi, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin ci barkeb Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.